Ñu jublu ci li nga xamante ni moo tax mbooloo mi daje fii, muy département Mbacké, fédération bi yëpp coordonné nañ leen, daje nañ, ñu toog pour am lu ñu war a waxtaanee, muy parti Rewmi ak ñi mu àndal ak alliés yëpp. Di wax ni département Mbacké, décision yi ñu jël bi ñu toogee ba waxtaan mooy que ni ànd nañ ak président Idrissa Seck ci décision bi mu jël, ci loxo bi ko président Macky Sall tàllal pour ñu ànd bokk liggéey réew mi. Ndaxte kenn ku nekk xam na ni dëgg-dëgg jafe-jafe am na yu nga xam ni yu méttee métti la, yoo xam ne àndul ak xeex ak xuloo ak xiiroo ak ŋaayoo, surtout fi jamono toll muy Covid 19 bi. Loolu jàll, li ñu wër, dëkk yi ñu wër yépp, ñu gis problème yi fa nekk ca dara indiwu ko lu dul politique. Ñu jóge ci élection, président Idrissa Seck am nu mu gisee, am ñu nga xamante ni woo nañ ko waxtaan ak moom, waxtaan ak président Macky Sall, ni leen waxtaane leen réew mi. Ñu di ko waxtaane depuis bi ñu jógee ci élection yi ba léegi. Dialogue national bi ñëw, liñ ci tënkee jële ko ci mooy àndandoo liggéey pour le Sénégal. Loolu nag mu nekk décision bu nga xam ni décision bu diis la, waaye nag président Idrissa Seck réewam moo ko ko jaral, parce que taal réew mi pour defar ko amul njariñ, jot ci réew mi pour defar ko loolu mooy li am njariñ, ca loolu mooy gis-gisam, ca loolu mooy li nga xamante nii moo ñu lëkkale ak moom. Loolu moo nga mooy li nga xamante ni moo waral jataay bii ñu fi daje. Di andi nag ay waxu président Idrissa Seck. Président Idrissa Seck, bi yëf yi amee, oo na ma, dem naa fa, toog naa ak moom, waxtaan nañu. Li mu ma njëkk a wax mooy lépp lu may def, yéen responsable yi ak militants yi, yéen laa ciy xalaat, mais du sama bopp. Su fekkoon sama bopp kese la, kenn dootuma déggati ci politique, waaye ay nit dañ may yaakaar jiital ma, kon awma droit def erreur. Xamal na ma it ni ma décision bii mu jël def ko, buñ doxee ab diir bu gàtt ci kanam, ñëpp dinañ gis résultat yi. Nekkul ku nga xamante ni dafa tëb rek di tànnatu pour def li mu def. Loolu ay waxam la yu ma wax. Nee na it mi ngi sant département bi yépp. Bu sañoon mooy ñëwal boppam toog wax, waaye jamono moo xat, ca jàpp na ni ñi mu fi bàyyi am na ci ñoom yaakaar bu nga xam ni fu kàddu munta egg mën nañ ko fa eggale.
Bi ñu sant Yàlla nag, di leeralaat rek comme ni ko sëñ Mohamed waxee, Manel waxee ko noonu. Dafa am lu ñu nosoon jamono yee ci ginnaaw, nekkoon ci doon ci liggéey ci réew mi. Yàlla dogal it sëriñ bi suturaal nañu ba nu amoon ci ndam ci fii ñu nekk. Gannaaw boobaak léegi it Yàlla muy joxe it joxaat njiitu réew mi mu jiite réew mi, waaye teewut it nu doxal leen war a doxal rek ba jamono yegsi ba lii xew-xew. Ah, ci biir xew-xew boobu it sant Yàlla lañ koy mën a tuddewaat, ndax jàpp naa ne réew mi xëccoo ko taxul nga jàpp ne violence moo ko war a taal, te képp ku jug ne da ngaa war a defar, yaakaar naa ne xel ak xalaat ak jotal moo la war a mën a tax a jóg. Kon rag sant nañ Yàlla bu baax ñun ñu àndoon ak moom, te it kenn ku ne ku ñuy tudd di tudd sëriñ bi, defe naa ne lépp luñ lay dégg wala nga ñu la ci tudd, luy jàmm lay doon ak luy defar, ndax kat noone woon moom la ba àdduna bépp nangu ne moom la. Kon tey buñ ñu gisoon nu ànd ak moom tey mu woo ñu ci fitna, daañu am problème. Kon bu ñu Yàlla dimbalee tey jii ñu dem ba ñu woo ko ci jàmm ak luy defar réew mi ak luy suqali réew mi ci kawam xel, mu nangoo joxe loxoom, nangoo sóobu ci biir liy defar réew mi, ànd ko président de la République, loolu noonu dañ koy rafetlu. Ndax ku ne xam na fi réew mi toll, xam nañ fi réew mi yegg ci ay jafe-jafe, xam na it fi nga xamante ni si moom fi la bëgg réew ma yegg. Kon bu président amee xalaatu xool li nga xam ne mooy social ak ni Sénégal soxlaa social actuellement nii, Ndax kenn ku ne ci yéen xam ngeen ne fi réew mi, waxuma la li ñu traversé ci weer yi ñu weesu ak fitna ji ñu newoon, waaye actuellement nii fi réew mi toll, ngay déggaat loo xam ne jàppoon nañ ne jeex na ci réew mi, ay doomi réew mi di génn di jëlati gaal gi, ngay dégg ñu naan ne kii faatu na, ñu xam ci ñu bari, te ñëpp ñu xam ne ñoo ñëpp du ñu yaafus, te it ñàkk a mën a am li ñu bëgg, tey teguñu ko fenn fu du teg seen jë ngir am seen sutura ak teraanga ba tax lii di leen gaar. Su fekkente ne dem nañ ba ne ay la yéwén nag, yëf yaa ngi ëppi loxo, ñu xalaat ne am na kàngam yi ne ci réew mi ci xam-xam, si loo xam ne day yaxal am koom, ak loo xam ne war naa mën a indi am koom ci réew mi, ak loo xam ne dana mën a tax ba nit ñi gis seen bopp ci li fi da jot a des akus néew, ñu xalaat ko ci ba jël ko indi ko ci réew mi, mu nangoo joxe loxoom, nangoo sóobu ci gouvernement bi. Loolu sant Yàlla ñun lañ koy def. Amaa nag yey xew ak wax yi àdduna moom noonu la doxee, kenn ku ne ak na ngay gisee ak na ngay doxee, waaye daal Yàlla nañu Yàlla suturaal ba li nga xamante ni si moom xalaat nañ ne moo ko tax a dugg, te ci loolu it lañ koy xaar, muy suqali nit ñi ba ñëpp mën a ànd dal, tam bañ a doon loo xam ne mbirum parti lay doon, mu sax ci réew mi ba ñëpp gis ci seen bopp. Yàlla na ko Yàlla suturaal ci loolee ba sëriñ bi mottalil ko yéeneem, ba li mu bëgg a def mu def ko ba mu kawe jortam, ba bu ëllëgee leneen lu muy naalit nit ñi mën caa sawar.